Gis nga Diallo, man Guy Marius Sagna nit ku ma respecté la, mais gis nga man wallahi hasim Guy Marius Sagna gënumaa jub, gënumaa bëgg Sénégal, te wallahi lum seexloo lekk man seexlu naa ko lekk.
Guy Marius Sagna dal ci kaw El Malick Ndiaye di wax ni yàqte gi nekk ci ensemble bi ëpp na dayoo, mu nekk lu doy waar. Ki nga xam ne moo di Guy Marius Sagna indi ay leeral yoo xam ne ñu ngi koy def ci ensemble bi te bokkoon ci li nga xam ne dañ ko daan xeex ci jamonoy ki nga xamante ni nii mooy Macky Sall. Tey ji El Malick Ndiaye di ko def ba Cheikh Bara Ndiaye génn tontu ki nga xam ne mooy Guy Marius Sagna. Abonné, like, partagé, ñu digtal la ko te ñëwaat.
Gis nga Diallo, man Guy Marius Sagna nit ku ma respecté la, mais gis nga man wallahi hasim Guy Marius Sagna gënumaa jub, gënumaa bëgg Sénégal, te wallahi lum seexloo lekk man seexlu naa ko lekk. Li wóor te wér mooy gis nga nit man ngaa def sa bilan wax ne man maay kii, mais gor yi ngay àndal bu leen taqal, parce que bu fekkee ay oto yi yëguñu ko nangam nangam, ah man de groupe ba ma nekk ñi ngi ci doon ñi ngi ci doon ñi yëg naa ko man, te jàpp naa ne loolu du ma ko bañal, man naa am yëgu ko, waaye dama ne la bu fekkente ne maanaam ñàkk a yëgoo gi am ci.
Waaw, mais nag loolu du moom rek a ko wax. Même Thierno Alassane Sall, même Thierno Alassane Sall nee na li nga ko waxtaaneewul loolu gêné na ko.
Waa léegi ma laaj la yow, Guy Marius Sagna moom fan yii jékki-jékkiwul ne day jëli Macky Sall, dafay def mise en d'accusation Macky Sall parce que ba wiise sax délit yi Macky Sall def.
Waaw. Waaw.
Est-ce que xam nga ne député yépp ci internet bi lañ ko gisee?
Mhm.
Consulté wul kenn, tàgguwul kenn, waxul kenn dara. Lu toll ne loolu boo ko bëggee def di wiise ay article ak di def nangam ak nangam, xanaa lu mu néew néew ñun groupe parlementaire bi tax nga mën a def loolu, xanaa ñun war nañ koo yëg. Kon moom buñ ko joxoon place Ayib Daffé mu def lu rawat Ayib Daffé def. Am na loo xamante ne nii groupe la, da ngay waxtaan ak groupe bi wala nga dem ba ci président assemblée nationale nga ne ko lii ak lii jaarul yoon, bañ ñàkk la ca tontu. Bu dee rapport boobu muy wax, moom ci commission boobu la bokk. Loolu aju rapport bi ajuwul ci président assemblée nationale, ci kim aju mooy ñoom seen groupe la war a laaj lan moo tax rapport bi génnul ba léegi. Te li ma xam tamit ci lu wóor, parce que ñu ngi ci groupe bi, ñun ñëpp a bokk groupe bi, audit yi moom def nañ ko, te depuis 35 ans audit yooyu kenn mësu koo def.
Mhm.
C'est la première fois assemblée nationale def audit boobu. Léegi nag rapport bi def nañ audit bi ba noppi, rapport bi génnagul.
Waaw, mais waaw, rapport nag, waaw, pour ñu xool koppar assemblée na nga koy jëfandikoo.
Koppari assemblée nationale 35 ans laa wax, am nañu liggéeyee assemblée nationale 35 ans, nekk fa ci administration bi mësu faa am, mi ngi fay doog a am ci ren jii. Te bu audit bi génnee, man maa la wax ne la tout est clean, kenn du ci amul benn dërëm buñ ci randal. Audit bi pare na, lan moo ko teree génn? Moom moo nekk ci commission bi, moom moo war a wax sénégalais yi ne leen ñun commission bi ñoo paree gud wala ñoo pare, mais warut a ñëw di ko laajaat moom tam nekk ca njiit ci biir commission bi war a di audit bi.
Mooy commission finance wala du commission boobu?
Commission bi audit lépp luy finance assemblée nationale, Guy Marius Sagna moomu ca la bokk.
Mhm.
Man mi ci bokkul, man maa war a laaj Guy Marius Sagna ana rapport bi, mais moom warut a ñëwaat di ñu wax rapport bi parce que moom moo ca nekk kilifa di ca doxal.
Mais Cheikh Bara, bu weesoo loolu tamit wax ci Guy Marius Sagna, est-ce que mën na ko jàppee rek sonn parce que yéen dafa am loolu leen diggewul.
Waa léegi li ma la bëgg a wax mooy xam nga nag ñun tamit dafa am loo xam ne gii député CEDEAO la.
Mhm.
Su ko nekkee cela veut dire que ñun ñii nga xam ne ñooy groupe parlementaire ñoo ko wate pour mu nekk ko.
Mhm.
Guy Marius Sagna lim man mënuma ko. Guy Marius Sagna mën naa bind ci Facebook am ne man bu ma kenn laaj benn dërëm, bu ma kenn tudde dara, bu ma kenn woo ci dara. Mais loolu mu man noonu man mënuma ko. Cheikh Thioro mënu ko, Omar Bamba Diop mënu ko, Samba Dang mënu ko, Abdoulaye Ndiaye ñemewu ko, parce que ñun fañ dëkk ak nañuy dunde ñemewuñoo bind ci suñ Facebook ne bu ma kenn laajub dërëm. Man député simple laa, 1 300 000 lay fayee ko, dama koy jox nit ñi ba mu jeex. Guy Marius Sagna député la CEDEAO, lu mu néew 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 salaire am ëpp na 3 millions di dem, te dana am ay indemnité de lépp, voyage am ak lépp dafa am ay per diem.
Mhm.
Te moom taxaw bu ko neexee mu ne du jox kenn dara, mais man sañu ma loolu, ñemewu maa wax loolu. Alors que dafa am loo nga xam ne boo ko dee def da ngay mel ne da ngay salteel doomu aadama yi pour taqal pour setal sa bopp. Te loolu nag wax dëgg yàlla man as gor laa soo xam ne suur naa démb tey doog a ñëw. Du assemblée nationale laay dugg di compromis di jël ay yëfi jàmbur wala may def leneen. Li gëm Sénégal ak liggéeyal Sénégal moo ñu fa yóbbu. La ma fa xam di ko fa gis lépp mi ngi tegu ci kaw yoon.
Mais li mu Mhm.
Bu fa dara jaarut yoon, wallaay lasim bu ko Guy Marius Sagna waxee man maa ko ciy gën a jàppale ko ci, te xam naa du ci wét parce que ñun parti Pastef lañ.
Mais li mu
Fii ay nit ñu gore doo nga fa nekk jub kocc bëgg Sénégal di dox ci lu leer.
Ginnaaw bu ñu leen digtalee li nga xam ne moom la Cheikh Bara Ndiaye wax ki nga xam ne mooy Guy Marius Sagna ci dëgg yi nga xam ne yëkkati na ko, lii nag day firnde ni Sénégal kenn bëggu ci dëgg, parce que képp koo xamante ni wax nga ko dëgg rek day jàpp ni moom ci dëgg rek la nekk. Mu nekk nag loo xamante ni doy waar. Kii di Cheikh Bara Ndiaye nag dafa mel ni dañ koo fal mu nekk député boo xam ne day défendre li nga xamante ne ni moo di état bi, mais défendre li nga xam ne mooy population bi. Mu nekk nag li nga xamante ni moo fi amoon ci jamonoy Macky Sall, muy ay député yoo xam ne dañ daan xëy di wër télé yi ngir défendre li nga xam ne mooy gouvernement Macky Sall, mais daray Sénégal ñoru leen. Mais kii di Guy Marius Sagna nag ñu gis ko ci tànk yi nga xam ne noonu la fi nekkee woon ci jamonoy Macky Sall, muy di dénoncer, di wax li nga xamante ne ni nekkul loo xamante ne ni lu jaar yoon la. Mu nekk nag loo xamante ne ni ñu bëree bëri fi ñu toll nii ñu ngi dal ci kaw ki nga xam ni mooy Guy Marius Sagna, te Guy Marius Sagna jàpp nañ ni deful dara, parce que li mu def mooy lenn rek, mooy dénoncer loo xamante ne ni wërta nekk, mu dew teg ko ci table bi, Sénégal yi yëpp xëy si, rawat na ne revue de presse yi xëy ko wax. Mu nekk nag loo xamante ni du neex ñi nga xamante ni nag ñoo nekk ci état bi wala ñiy jalgate, mais war naa neex ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko, parce que tamit gis nañ ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko dal ci kaw ñenn ci gouvernement bi di wax ni kat seen doxalin des na. Mu nekk nag loo xamante ne ni loolu lañ séentu woon ci état bi, bés bu ko deful rek day wàcc li nga xam ne mooy yoonam, muy lépp loo xamante ne ni dañ ko doon xeex ci jamonoy Macky Sall ba fi ñu toll nii ñu continuer di ko xeex. Mu nekk nag loo xamante ni dafa war di continuer. Kii di Guy Marius Sagna nag fi ñu toll nii moom na séentu te xam ne waa Pastef dinañ dal ci kawam bu baax a baax a baax, parce que nanguwuñ li nga xamante ni mooy waxu dëgg, parce que lii di Sénégal képp koo xam dañ fiy wax dëgg dañ lay xeex, dañuy dal ci sa kaw, te loolu moo dal ñi nga xamante ne nii mooy parti Pastef, parce que kii di Guy Marius Sagna kenn ku ne xam na ne da daan xeexal ñu bëree bëree bëri, rawatina ñi nga xamante ne ni dañoo bokk ci Pastef, parce que tamit Guy Marius Sagna bépp xeex boo xamante ni mas naa am Sénégal rek da nga ci daan gis ki nga xamante ne ni mooy Guy Marius Sagna, rawatina nag fi ñu toll nii ñi nga xamante ne nii sax dañ leen a dàq yu bëree bëri ci état bi, dégguñ ci Guy Marius Sagna wax ci wala mu yaay bisi. Mu nekk nag loo xamante ne ni kii di Abdou Karim Gueye waxoon na ko ni ko Guy Marius Sagna lan moo tax génnoo wax ci ñi nga xamante ne ni dañ leen a dàq ci Sénégal, dàq yu bëri yi ñuy def ci Sénégal te génnoo ci wax. Mu nekkoon loo xamante ne ni kii di Abdou Karim Gueye waxoon na ko ki nga xam ne mooy Guy Marius Sagna, mais Guy Marius Sagna tontu ko ci woon, mais tey nag dafa mel ni waxtu jot waxam jot na ba tey jii nag mu wax ñu bëree bëri tàcc ko, ñenn ci Pastef tàcc ko, mais am ci ñoo xamante ne nii moom dañu jàpp ne moom état bi lépp lu mu nekk gonga la, kenn waru di sikk. Li ñu war daal di wax mooy continuer di wax naan Macky Sall la bon, Macky Sall la bon nag dafa am foo xam ne fa la war a yam. Macky Sall la bon war nañ koo mën a jeexal ci état bii nii ñu nekk, ndax chaque jour nekk ji dal ci kaw ki nga xamante ne nii mooy Macky Sall, te Macky Sall yoratul li nga xamante ne nii mooy réewu Sénégal. Kon daal fi ñu toll nii dafa wel ni jub jubal jubanti bi ki nga xam ne moo di Guy Marius Sagna mi ngi ci ak Ousmane Sonko, mais ñi ci des moom séentuwuñ leen ci. Liñ leen séentu mooy li nga xam ne moom la Macky Sall ay waayam daal leen ko defal, lool la ñuy defal Ousmane Sonko ngir lan ñu teg leen ci li nga xam ne mooy Assemblée nationale. Kii di Cheikh Bara Ndiaye nag gisaguñ lan mooy liggéeyam ci assemblée bi lu dul di défendre ki nga xam ne mooy Pastef ni mu ko daan defee. Lam waxoon ni ca vocalam ba di wax ne man maa mën a lay bis bu ma demee li nga xam mooy alxames Walfadjri dinañ xam ni man rey rek laa fi nekk, dinaa layal Sonko ba Sénégal yu bëri jox ko bopp. Dafa mel ni nag ci loolu la continuer ba tey jii di ci dal ci ki nga xamante ne ni mooy tey kii di Guy Marius Sagna. Mais yaakaar naa buñ tegoon benn Guy Marius Sagna teg fukki Cheikh Bara Ndiaye, ñu bëri dinañ jël ki nga xam ne mooy Guy Marius Sagna, xam ne benn Guy Marius Sagna boobu moo solo fuuf ki nga xamante ni mooy Cheikh Bara Ndiaye ci réew mi. Te Cheikh Bara Ndiaye nag war naa xoolaat boppam bu baax a baax a baax, xam ne ki nga xam ne mooy Guy Marius Sagna nekk na nit koo xamante ne ni dafa am li nga xam ne mooy askan wi, ndax parce que fu askan wi masaana jooyee taxaw na fa, donte ko année yi ne xawoon naa taxaw ba ñu bëri naan ana Guy Marius Sagna wala xamatuñ ki nga xam ne mooy Guy Marius Sagna. Mais fi ñu toll nii moom li ñu gis mooy ki nga xamante ne ni mooy Guy Marius Sagna nii mu bugg a commencé waatee moom dina nekk loo xam ne Sénégalais yu bëri dinañ ko nangu, te tamit dina nekk loo xamante ni Sénégal yu bëri nañ ci kontaan, parce que Sénégal lii la doon xaar, mooy état boo xamante ne ni ku deful lu dul yoon ak bu ngeen faree ak bu ngeen àndee dinañ ñëw taxaw ñu dénoncé ko. Ñu bëri nag dinañ mer, mais noonu mooy jubal jub jubal jubbante bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko woote. Kon di leen wax bu leen fàttee abonné, di like vidéo yi, di ko partager bu baax a baax a baax, di leen wax ne fii la lépp di leeree seen bi di CS Buzz. Nañ wax ne abonné, like, partager bu baax a baax a baax. Fii dinañ fi waxtaane lépp loo xamante ni lu wàllu politique la wala actualité wala lépp lu soxal suñu réew mi di Sénégal.